Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ma ñëw ci sunu ñeenteelu jotaay ci maa laa yasaul muslimu jahluhu, ci sunu jotaay bi nga xam ni yellul jullit am ay masala ci diineem, moo xam ci pas-pasam la, ci jaamu yàllaam, ci njàppam, ci julleem, ci kooram, loo xam ni daf ko war a réere. Déedéet, am na yoo xam ni nit ki loo gàtt xam-xam gàtt xam-xam war nga koo xam. Ñi ngi nekkoon ci anniyatu wal ixlaas, yéene ak sellal. Leeraloon nañ la mooy yéene, nee nañ kenn du ko wax ci làmmiñ, bidaa la, comme ni ko boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii waxee. Waaye tamit yéene ci boppam dafa am ñeenti charte. Bi ci njëkk mooy nit ki koy def day doon jullit. Ñaareel bi ci boppam moom mooy dafay ràññee, day xam li muy def lu mu doon. Ñetteel bi du indi loo xam ne dafay yàq yéeneem, mooy yéene ba ci yàgg ne yéeneetuma, xalaat ko ci xolam. Ñeenteel bi moom mooy jëf ji nga xam ni moom la jubloo def, muy julli, muy koor, da koy lëkkale ak yéeneem. Du bàyyi ba dugg ci jaamu Yàlla bi comme ni ko ñenn ñi defee, sori ci lool wala dem ci ba ci kanam sooga ne mi ngi yéene. Joxe woon nañ ci misaal lu mel ni am na ñoom dañuy wax ni Allahu, nee nañ fii lañuy duggal yéene bi, sooga indi akbar. Loolu njuumte la. Wala kuy jàpp wax bismillah, jàpp, gallax ndi ko, sarax ndi ko, fiiru, dem ci xar kanam, sooga ne day yéene. Te li ñuy leeral mooy li ñu tuddee charte qabulul amal, charte yi nga xam ne mooy tax jaamu Yàlla bu nit ki di def, borom bi subhaanahu wa taala nangul ko ko. Charte yooyu ci fondement yi, yi ci njëkk ñaar la, jël nañ sax ñu wax ñett la. Benn bi dañ naan mooy nit ki doon jullit. Ñaareel bi mooy ixlaas, mooy sellal yéene gi. Yéene gi am na, nga sellal ko nag. Moo tax na boroom xam-xam dina ixlaas martaba la ci an niya, dinañ ci ñëw. Ñetteel bi mooy jëf ji ngay jëf ci boppam mu dëppoo ak ni ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon defee. Di gis koo xam ne buy jaamu Yàlla, jullit la, moo tax muy julli, dina sellal yéeneem, lii Yàlla dong moo tax ma koy def. Waaye nag pratique bu koy def, façon bi muy jaamoo Yàlla, moom moo koy créer boppam, wala mu jëlee ko ci diw, wala mu jëlee ko ci diw. Bu boobaa jaamu Yàlla goog tam du nangu. Moo xam julli la, moo xam njàpp la, moo xam yi ci des la. Kon laa budda bépp jaamu Yàlla bu nit ki di def foo mu am ñaari charte, nu mu gàtt-gàtt, nit ki ginnaaw gi nit ki nekk na jullit ba noppi, mooy al ixlaasu wal mutaabaa, mooy jëf ji na sell te Yàlla doongu tax. Ñaareel bi, jëf ji na dëppoo ak ni ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama doon defee. Borom bi nee na: wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisiina lahu ddiina xunafa. Li ma leen digal de mooy ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu bi, lii laa leen digal. Borom bi waxaat ni: fa man kaana yarju liqaa rabbi falyacmal camalan saalixan wala yushrik bi cibaadati rabbihi axada. Képp koo xam ne yaakaar nga di nga dajek sa boroom subhaanahu wa taala, na nga jëf-jëf joo xam ne jëf ju sell la, jëf ju baax, bi maanaa jëf ju sell la. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne boroom bi nee na ci xadiisul qudusi: ana agna shurakaai an shirki, man camila camalan ashraka fihi ma'iya gayri taraktuhu wa shirka. Maa gën a oom la ci képp koo xam ne dañ lay bokkaaleel. Doomu aadama di ko Yàlla bindi sax am na am nangu ko ñu bokkaale ko ci. Kon borom bi subhaanahu wa taala moo ne ñi bañ loolu yépp, man maay ki ko gën a bañ.
Képp koo xam ne yaa ngi jëf ab jëf, bokkaale ma ci ak keneen wala leneen, ma bàyyi la jëf jooju, mooy du ma ko nangu. Kon bii mooy charte bu njëkk bi, moom mooy al ixlaas. Mënta ñàkk ci jaamu Yàlla, mu nekk loo xam ni pour jaamu Yàlla bi nekk loo xam ne lu wér la. Yombul nag, lu jafe la moom al ixlaas. Moo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: axwafu ma axaafu alaykum ashirku al ashgar, ashirku al asgar. Fa suila anhu fa qaala riyaau. Mu ne lim bokk na ci li ma gën a ragal ci sama xeet mooy bokkaale Yàlla gu ndaw. Ñu laaj ko loolu mooy lan, mu ne mooy ngistal, mooy ngay jëf di julli te nga waroon ko defal ngir Yàlla dong subhanahu wa taala, nga ciy bàyyiwaale xel ñeneen. La ngay gën a rafetal kàddu gi, gën a rafetal jëfin bi, ngir ñu xam ni kii kat ndekete macha Allah. Moo tax kenn ci salaf, Yaxya bni Abi Kathirin rahimahullah, doon wax ni: taallamu niya fa innaha ablagu min al amal. Na ngeen jàng yéene, ndax yéene moo gën a jafe jëf. Nit ñi mën nañ jëf nga ñëw dugg jëf, mën nañ julli nga ñëw julli, ku la ko gën a mën kenn, waaye nag dafa jafe ndax dafa war a sell. Yusuf bun Asbaat ne: taxliisu niya min fasaadiha ashaddu ala alaamiliina min tuuli al ijtihaad. Kii jaamu Yàlla, fexe ba jaamu Yàllaam nekk lu sell te Yàlla dong tax, looloo gën a jafe ñi nga xam ne dañuy kër këri di farlu ci seeni jëf. Kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Te ci yéene bu sellee, sa jaamu Yàlla noonu tiyaaba ji di gën a baree. Abdullah Ibnu Mubarak rahimahullah nee na: rubba amalin kabirin tusaxiruhu niya. Bëri na jëf joo xam ni bu ndaw la, waaye yéene gi moo koy rëyal. Rubba amalin saxirin tukabbiruhu niya, waaye rubba amalin kabirin tusaxiruhu niya. Bëri na tamit jaamu Yàlla joo xam ne yu rëy la, alal ju bari nga dépensé, effort yu bari nga def, waaye yéene gi tuutil ko. Ndax nag jaamu Yàlla bu ne, sa yéene nu mu sellee rek, tiyaaba ji noonu lay toll. Kon lii mooy charte bu njëkk bi, moom mooy al ixlaas. Ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Boo bañee nax sa bopp, booy jaamu sa boroom, na sell moom ngir moom dong subhaanahu wa taala. Sinon da ngay jëf jëf yoo xam ni dafay neen, dafay neen. Kon mbokk yi, fii lañu yem ba sunu jotaay bii di ñëw, ñu ñëw ci ñaareelu charte bi.